Ko ci mi ngi noonu, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Ni ko ci yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère bien que ni sama vidéo bi fekkaan na leen si am. May kon ne encore une fois rek sama gars yi, di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi damay waxtaanee série Von Produit, série Xaalis ak série Bété Bété. Waaw, jour mi génn. Kon képp xamante ne rek sama gars yi, ci yéen li may def intéressé na la, you feel me, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci page bi, nga bës bouton abonné bi. Soo bu tee bouton abonné bi pare, sama gars yi, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, su ko defee à chaque fois ngeen di jot sama information. Waaw, ñu ñëwaat fii rek tey sama gars yi pour waxtaanee série Bété Bété. Ñu ci bëri seen gis ngeen guddi yi fan la série bi toll. Mi ngi toll ci ñaari xale yu jigéen yi nga xam te ne dañu war dem sëy, kii di Dieynaba Tall ak kii di Juma Thiam. Ñu bëri si yéen nag sama gars yi, gis ngeen épisode bi pas, sincèrement dafa dope, parce que da ngeen gis benn genre culture boo xamante ni dafa mujjee boole ñaari xeet yi, muy dégg nga maam, ñii di géer yi ak ñii di géwél yi ak ñii di tëgg yi, yéen ma gën a xam. Mais suñu génnee foofu tamit sama gars yi, gisoon naa benn séquence boo xamante ni c'était vraiment intéressant, muy diggante maam bu góor ak maam bu jigéen. Waaw, ñu bëri seen gis ngeen ni bee passé séquence bu dope, séquence bu nice. Ñoom ñaar depuis ay épisode ba léegi jubóo ñu ci biir kër gi, mais gis ngeen ni seen mbëggeel bu ñu am ci Juma Thiam démb dafa feeñ quoi. Feel me? Mais ñu waat fii rek sama gars yi pour waxtaane waat ko. Ñu ma xool sax, ñu ngi ci épisode 12. Waaw, ñu ngi ci épisode 12 sama gars yi. Choumi TV ñëwaat rek pour waxtaane waat ko. Encore une fois ma leen rappeler bouton j'aime bi rek, yéen ñiy seetaan. Waaw, Choumi TV di leen wax ne sama gars yi, bu leen ko fàtte bës. Waaw, ñu bëri seen nag, gis naa ne chaque fois mu dugalee vidéo da ngeen aimé, da ngeen di commenter. Choumi TV di leen ci remercier rek, dana sincèrement sama gars yi, aw ma seen fay. Waaw, ñu waat fii rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Ñu ngi ci épisode 12.
Loo ma may ma yóbbu géwél, loo ma may, loo ma may, loo ma may ma yóbbu géwél, ñël wañ ñël. Waaw.
Bari ko ci Père Fodé Mbaye, Père Fodé Mbaye siif na nag. Ni ko ci Père Fodé Mbaye siif na nag, mais c'est très normal ah, parce que tamit moom yéen a ma gën a xam ci biir xeetu géwél gi la bokk. Mais moom même sax bu ñu génnee si théâtre bi, même bu ñu génnee série bi, ñu ci bëri si yéen ñi ko yàgg seetaan troupe Soleil Levant, gis ngeen ni ñoom seen troupe boobu, ñi fa nekk ñëpp wala ñi fa mës a jaar ñëpp, amul kenn ku ci mënul fecc. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan seen ay pièces yu bëri, war ngeen xam li may wax. Kii lii c'est très normal parce que c'est un artiste bu dëkk Thiès. Waaw, képp kuy artiste moom dëkk Thiès moom, man Choumi du ma la, you know, du ma sax dugg am maa ngi détaillé quoi. Waaw, mais comme que lii moom ay ambiance rek sama gars yi, sûrement dama koy avancer. Waaw, ñu jéem ko avancer rek quoi. Waaw, ñu jéem avancer lii.
Dama bëgg ngeen tàccul ma ko. Lay lay la laa, xam nga ni yow jaral nga maa def déplacement ak dérangement. Benn pooj bi ma dese woon tey laa ko dajji fii, ndeysaan. Waaye it.
Ah, léegi c'est que man li ma ci gën a jaaxal, li ma gën a jaaxal ci sëy bi mooy Ami Mbaye moom kenn takk ko ne mun naa ni moom moo jël xew bi quoi, moom moo jël xel bi. Je sais pas ndax dafa def lii pour jéem a teral Dieynaba Tall ak kii ak Juma Thiam, xaw ma, je sais pas, mais daal situation bi c'est vraiment étrange parce que moom mi ngi mel ni moom la ñuy marié quoi moom.
Issa Ndiaye Di sama wóllëre bu yàgg, waaye daal ci gàttal yow war nga maa mën a déplacer.
ci bi looloo ma jàppale. Yow soo xamoon kii nu mu la jéppee, man. God damn. Mais man je suis sûr que ni mère bi soo xoolee xew bi sax da ngay xam ne lii c'est pas naturel quoi. Ba fu ñuy mujjee, mère bi day préparer benn coup, sûrement dina leen jéem a démolir. Suñu xasee ba dugg si ci biir kër googu, dina leen wan benn déception boo xamante ne nii. Non boy, ce sera le chaos total.
Maxu, yow lii noo ko mënee? Maxu, Maxu, Maam Joor sa cousine la. Maxu, Juma Caam sunu nawle la.
Ah yow, ça va yow, les cousines sont faites pour les cousins. Yow, cousins yi ak cousines yàgg nañoo bëggante, yàgg nañoo sëy, loolu moom du problème.
Nga xalaat ak liñ traversé Pour man di nga jël ay leçons ci sa vie, nga régler, cadrer sa vie.
c'est que xëy na Maam Joor moom mooy bopp rek.
Mais Maxu, lii noo ko mënee? Yow bu Maam Joor fragile sa yow nga war a dëgër te xam ne jigéen la. Ah Maxu.
Amina, erreur la.
Est-ce que bu ma saw defoon ni avant mariage dina la neex? Erreur mooy lan? Bàyyi ma erreur la.
Erreur la, mënuma ci dara.
Waaye maintenant tu vas assumer, tu vas assumer Maxu. Di nga assumer si nii wala si naa. Yow danga ma bett, dama mës a nekk sa côté, mais lii moom du ma si ànd ak yow.
Yeah.
Ma ni nga ko ci fii ak moom.
Léegi nag damaa bëgg ñu jublu ci teraanga ji.
Responsabilité, bro.
Ndax sama xarit bi tey dafa pare pour defante.
Issa Ndiaye, géwél yee lay nuyu, ñëw nag takk sunu jabar. Laaw la cat def une forte délégation ànd ak Ami Mbay njëkkali, njëkk a juddu, njëkk a baax, taaw neewul kenn bonal. Mbaa xam nga ne deret dafa sot. Olof nag nee na tan gonewul, bu tan gore woon bu ñuy ubali mbaam moo ci ëpp aw say. Ami Mbay sama taaw bu jigéen bii, añ la mi di la sotti te doom la ku ko jur boot ko. Dangaa ñëw sa kër ba ay tey tey lañ koy def ni nàkku betaraab ku sol bassin bu weex yàqu. Tubaar fa kàlla may ñëw na ci teraangay Ami Mbay kii ma yor. Isa nañu takk dënn yi keroog boot leen ku ne sa doom ngay faral.
Te c'est que man fi mu nag li ma ci gën a métti mooy Sénégal ñu ci bëri ñuy dund lii, ñoom ñoo gën a mën a toog nag naan dañuy xas nguur gi quoi, naan ay Sénégal dafa metti, dëgg bi dafa dëgër. Mais ñoom seen genre mentalité yi nii ñu yor nii, mais lii mënta génne kenn ci pauvreté humaine. Ñu ci bëri au Sénégal dañu gëm lii. Da ngay gis Sénégalais boo xamante ne dafay dajale alalam uniquement pour xaaw bés ñëw quoi, pour mu jéem a defante. Ngeen gis ni clairement que lii nii c'est des futilités quoi, mais c'est des futilités. Lii Afrique rek la am, amul fenn ci àdduna bi, amul fenn ci àdduna bi. Dañu ci bëri si ñoom ñu koy dund, duñu ay millionnaire, duñu ay milliardaire. Su ma juuma la fois passée mu ñëwee maa ngi ko doon wax, ñu ci bëri si ñoom bu ñu amee xew dañuy dem ci banque yi leb xaalis, dañuy jël prêt bancaire wala ñu leb bor bi ci koñ bi, natt bi ci koñ bi, ñëw jël benn jour lépp xëpp ko ci. Léegi bu xew bu passé nag ñu am ay problème quoi. Même situation bi tam moom laay jugé Sénégalais yi nga xamante ne ñu ci bëri si ñoom dañuy wuyoo iPhone buy jar 1 million et quelque. You feel me? Te soo ubbee seen compte bancaire doo ci fekk 500 000. Man loolu dama xamul genre mentalité la quoi. Mais ñun moom Afrique moom mi ngi noonu rek, dañu gëm futilité yi quoi en fait.
Ma yor 2 million ci sama loxo. Xam nga 2 millions yi nu mu tudd? Day ñëw ci ndimbalu càmmiñam balaa foon jabaram. Jox na jabara càmmiñam 2 million. Ana géwél bi koy nangu? Na ñëw ñu def ñu face to face, jàkkaarloo mu neex. Na ñëw ñu jàkkaarloo, maa ngi koy xaar.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu géwél yi, di nuyu géer ñi.
Allez sama gars yi, lii nii nan laay àgg de, lii moom dafa nar a yàgg quoi, man dafa nar a xaar gain.
Boo ma yónnee ma dem, yow koo yónnee mu dem.
Sûrement dañuy defante rek. Léegi ma jéem avant séquence bi, lii moom dama ko fi xaar quoi.
Lébu yaa ngi toog.
Lii moom dama ko fi xaar.
Xam yi xool mu def ba jàmm papa.
Waaw, seulement tey moom sentir naa ne sama doom ji manqué waat na ma jey na ba taal. Alkaal yi doom kenn du ko lekk, doom sidit la.
Dëgg la.
Doomu jigéen ah sëy de farata la, waaye manqué na ma de. Yem naa nelaw sax, waaye xam nga kilifa moom njabootam du ñu génn muy nelaw. Donc ma ne xaaral ma seetaan télé en attendant ñoom Fatim Thiam ñibbisi.
Ci papa da ngaa sage. Kii de mu ngi may jàngalaat pour tam bu ma demee takk soxna ma def ni ngay def. Ah papa, yow xanaa yoroo sa téléphone?
Am kay, mi ngi nii, lu xew?
Ah yow xanaa gisoo lu xew ci internet bi?
Lan moo xew ci internet bi?
Ah xaaral ma woon la rek, lii moom du jar ma lay wax.
Sama ñaari sët yi lay teral te dugg sama oto bee dem ñibbi. Million yu ma yor bëri na te fii laa koy wàcc tey jii.
Mais kii sama nijaay la.
Dieynaba Tall yaa moom 2 million.
Nijaay dafa demoon xew ma.
Ah waaw, man kay jàpp ma ne dina ko def. Te sama yaram dafa daw lii moom foog nga gis ko.
Ma ne ko ci benn cam dafa toj xew man. Ma ne ko ci sama père bi dafa toj xew mi billaahi. Léegi ma jéem avancé lii ba xam lan moo ci topp.
Lii c'est émouvant papa.
Ñii de gaan am na ñoo guddeel fii ak seen xew bi de.
Sama nijaay mooy góor.
Ami Mbay ma ñam 2 million. Beneen 2 million gi ci sama loxo muy 4 million ci ndimbalu càmmiñam. Ami Mbay a riis sama.
4 millions dugg na.
Waa dama ni olof nee na ku gën a bëgg yaay gën a ñuutlu. Tubaab na am.
Te gis ngeen Sénégal ah, nit ñi dañoo mën a sagu tellement. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bi passé gis ngeen ni que Ami Mbaye mii du xaalisu boppam la génne joxe ko. Mais sunu mère da aro mun naa ne sunuy ay daaru mi moo ko sagal quoi, moo génne 4 millions jox ko ko.
Juste pour vous dire rek, te xool suñ ñëwee ci xew bi dañuy rëy rëy, dañuy jaay affaire, dañuy jaay maanaa, alors que Yàlla xam na ni ñoom ñiy jël xaalis bi xamuñu sax kii fan la jëlee xaalis bi. Léegi bis bu événement bi passé, mais ils vont vivre des difficultés yoo xamante ne kenn mënu koo nettali, bro. Lii lépp pour bëgg defante rek quoi, c'est des futilités, man. Dañ jéem a changer sur mentalité yi Sénégal tuuti, bro.
Lalu mbëggeel dafa xat. Loolu jali woyoon daroo kaay ñu daroo. Sama doom ji koo dar cig la dem dootu xalaat ndeyam. Yow ngay borom juddu doon faris riis. Sa ndey teele dee la ñuy jooy ci moom, waaye dafa sëy sa kër bàyyi ga sëy bu rafet.
Jéem a parce que man lii moom
Doo juddu.
Jéem a avancer.
Ci bëgg njaboot, ci mën a encaisser, mën a suturaal, mën a xañ boppam jox njabootam. Sama nijaay mooy gor. Li ñu naan mag jar naa bàyyi cim réew, sama nijaay moo tax te gëm naa ko. Alkaali, sama doom nga, duma fen sa kanam.
Yeah man, sincèrement moom luñ ko mënti critiquer, c'est xëy na racisme bu nekk ci moom rek mooy problème am quoi. Mais moom luñ ko mënti critiquer moom, kenn mënta wax ni que bëggul njaboot quoi, kenn mënta wax ni bëggul mbokk, kenn mënta wax ni bëggul ay sëtam xaw ma. Surtout Juma Caam moom. Sincèrement man su li ma leer ba leer, su dul woon Juma Caam du ma sa teg tànkam ci événement boobu. Ñun ñëpp xam nañu nit la koo xamante ni ci biir série bi dafa am caractère tamit quoi. Waaw, mais moom lu ko doomu aadama mënti waxal moom, nit ku bëgg ay mbokkam la, nit ku bëgg famille am la quoi, sincèrement.
Ni que tey sama nijaay lépp lu mu bëgg dinaa ci ànd ak moom. Li des sama bakkan bi fas yéene tuma tàngal xolam.
God damn, bon ñii ñi ngi joxante affaire bi ci
Nee na bi may jur sama doom yi di ci sonn, kenn fekkuma ci ñoom. Nee na bi may takkal ma Ndar, kenn fekkuma ci ñoom. Kon nag nee na kenn du ma rëddal yoon wi ma war a jaar. Nee na ma wax kan moo njëkke ak kii njëkke kee njëkke. Ibrahima Ndiaye mii, Isa mu ndaw mii mooy première njëkke bi. Isa jugal waneel sa jongoma.
Ok, Isa mu ndaw.
Benn njëkkee fi am muy yow. Deuxième njëkkee xasaa Biige Njaay mii lañ ko jox. Biige jugal taxaw waneel sa jongoma. Xam nga lu xew fii, beneen njëkke amu fi. Waaw, tubarkalla masàllaa, Isa Njaay mii di doomi bete bete, di giir piir bu raxul dara. Yow mii yaay njëkke li. Xam nga lu xew fii, kenn du fi rax leneen li jotul.
God damn man, déggal ma yéen waxee rek. Nee na ko Isa Njaay mii di doomu bete bete piir raxul dara. Non, yéen kay bu leen sonn, yéen di ngeen ñëw indi seen teraanga te xamu leen teraanga bi ngeen indi, ñi ngeen ko indi sax dañ leen a xeeb. Yéen fi ñu leen njëkk a xeebee mooy yéen yi yéen ñoom ñooy ñaan si ba pare yéen a leen fekk si. Loolu mooy premier xeebaate bi.
Dong doy na. Waaw, nee na nag ku am leneen looy tracé nga dem ba sa quatre miir ya nga tracé ko fa, waaye du fii. Nee na waaye samay doom maay buur maay bummi. Bu loolu weesoo, joxoon na ma 8 millions, teg ca 2 millions ni ma géwal jokkulante. Isa loo wax? Nee na pour ñu gàttal ko rek ndax ñun ay tubaab lañu. Nee na jox na leen 30 millions ak 15 valises. Joxe woon na million.
La ilaha illallah, mais lii lépp ndax defante, lii lépp man la saawaay ndax defante. La ilaha, kon de yéen de seen 4 millions yi ngeen di dem, boo leen fi jógee di ngeen xeeb seen bopp. Lii lépp man laa ko xalaatee woon de. Sûrement da leen di jéem a humilier quoi, parce que ñoom rek gis ngeen di seen 4 millions yi, 4 millions yi su mais daaro you know seen depuis tout ce temps là daf koo denc ngir dundam. Moom mu ñëw dóor 30 millions ci table bi. Dafa ñëw pour defante ak yéen, dafa ñëw pour xeeb leen, pour wan leen ni man ak yéen du combat, man ak yéen du combat. Loolu la ñëw pour wan leen. Te lii mi ngi door a commencé de, lii mi ngi door a commencé. Bis bu xew bi jeexee ba seen doom yooyu dem ci këram, la ilaha illallah, dañ fa dund lu méttee méttee méttee, bro. Allez sama gars yi, ñu jéem a avancé lii ba xam, parce que man mosuma gis lu mel nii, bro.
Papa, am na leen mën a bëgg wax nag. Papa, keroog bu ma demee si réception bi, dajante na ak Nogoy. Chet, mais papa, Nogoy moo gën a tàng ñi ñëpp.
Luy tàng?
Christmas was nearing with top gifts galore.
Papa, baal ma sax, lii Nogoy yéegal na ma ca kaw. Papa, maanaam moo leen gën a doy waar. Nogoy rafet na, papa.
Dafa rafet.
Waaw. Mu yow tamit, waaw. Mais papa, c'est que gis naa sax bii ci wet ba, waaye xoolal, man ndekete bëggu moon bii, man dama ko doon bëggantu rek. Man Nogoy yóbbu na ma fa ësal.
Danga kaa nopp?
Waaw papa, moom waaw, fi mu toll nii moom dugg na moom.
Gis nga bii nga gis Nogoy.
Waaye yow papa, xoolal bii gi. Waaye yow fële. Noirceur d'ébène bu xale bi yor. Waaw.
Kuy xale bi Nogoy? Man ngay waxal ay waxu.
Waaw papa.
Tàng ay xale bi. Dama la koy nangu. Waaw. Léegi nag.
Waaw, mais mi ngi noonu, man su mi loolu laa gëm de booy, sooy bëgg da ngay bëgg ku la bëgg. Surtout sëy, sëy dafa sacré quoi. You know what I'm saying? Nit su demee sax ba am intention pour sëy keneen sax, yow génn ci sa xel. Loolu laa gëm quoi. Un vrai homme du compétir na benn jigéen. You feel me? Déjà rek yow kër googu soo fa duggee dañ la xeeb. La mooy problème bi. Yéen ñaar ngeen di ànd mu jékki-jékki jékki rek changer idée dem pour jël décision pour sëy keneen, mais rocceekul sëñ bi, rocceekul nga dem ut xale bu tàng jër, xale bu yam toog ci place am. You feel me? Jàmm ngay am nekk naan yaa ngi daw ci ginnaaw koo xamante ne am na jëkkër.
Ginnaaw sa xol peese na, xam nga ne Nogoy nga bëgg.
Waaw.
Gis nga bii nga gis Nogoy dem ci Nogoy. Jigéen jigéen mooy garabam. Bii nga jox nga ko chance am mu xeeb la. Songal Nogoy. Ginnaaw moo gën a tàng.
Waaw.
Coobal booy.
Sincèrement loolu laa gëm de booy. Loolu laa gëm de, coobal booy. Déglu.
Dama ne bëre mbër ku ne xam nga ko la mën danga ko dul nangu bëre mbër. Xoolal tey laa tey, tey laa tey, nee leen tey laa tey. Waaw lébu tey laa tey, nee leen tey laa tey.
Ani loxo yi.
Ah boy, suñu maire bi daa ñëw pour dem ak yéen de, yéen bu leen sax sonn, du ngeen mës a noppalu. Kii ma gis nii daa ñëw pour defante ak yéen benn.
Mbasa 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 gin tëj mi ngi guddi. Mbasa mbasa mbasa.
Hey, ta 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 taj taj, déglu leen sama yaa booy. Yaay nga ni lan?
Dama bëgg ngeen may ma ma jàkkaarloog Issa Ndiaye.
Dafa daw.
Issa Ndiaye, jox ma nopp bu baax bi, jox ma nopp garmi bi. Ndax ab dëkk bu fa lingeer dee fecc, ku fay woyaan saña yangam.
Maa la wax lii, waxal ca kaw.
Papa Seck décc ak ma Mori, may ma sama digganteeg Issa Ndiaye.
Yàpp nga la nga.
Issa Ndiaye, maag yow ku xaar ku fekkewul départ bi doo xam ka raw. Issa Ndiaye tey taxu.
Yaay yaay yaay, guerre day saf mondial kat.
Ah damn.
Guerre day saf mondial.
Xoolal ma yëfu dof yi rek, mais yii lii c'est des conneries quoi. Yéen ngeen ñëw waa koñ bi ñëpp ñëpp teew, ngeen ñëw naan da ngeen di defante quoi. Kii di wane nii laa toll, kii di wane nii laa toll. Non man Sénégal man xaw ma ban genre réew la rek quoi. Barki Rasulullah, lii c'est des fidélités bro.
Mani Mer soxor musóoro ngoog.
Ñu koy dund man su muy yërëm na.
Maag yow ku fekkewul départ bi doo xam ki raw.
Déedéet, waxal ci lu la saf.
Ibu Ndiaye, Ibu Mbay asandaa la bu mayee kii njëkkee war na. Dafa delloo la woon fa woon.
Waaw waaw.
Ndax yóbbante yàllaa wóor.
Wax lii.
Soo bëggee mu def ci sa ndab.
Soo bañee mu def.
Soo bañee mu def ci sa ndab. Kon bëggal mu def ci sa ndab ndokk ba muy fii.
Waaw waaw.
Askanu ngéwël reeru mool la, lu mu guddi guddi du ko teree neex.
Maa la wax lii.
Askanu ngéwël reeru mool la, lu mu guddi guddi du ko teree neex.
Baña.
Te nag bu jege doom taxa doon xarit, ndox du togg jën.
Déedéet.
Isa, yaa ngi may dégg. Ki la al almet ba tax nga boyal, bu la ñaanee xal na nga ko tibbal. Tey taxu maa jug démb ma indi. Waxuma ko fóodee ma ko wax bu ma kenn mbamb ci jamono. Ibu Mbay dafa jël njëkke li may Ami Mbay. Askanu ngéwal ku fa jur dee la fay jële.
Waaw waaw.
Ibu Mbay daa delloo la woon fa woon. Gor su baax day delloo la woon fa woon.
Maa la wax lii.
Ibu Mbay moo delloo la woon fa woon.
Ni góor su baax day delloo la woon fa woon.
Waaye ma avancé. Ñi jigéen guñ fi léegi, ñi ma gis nii. Ñi jigéen guñ fi léegi.
Di def si yéen
27 minutes xaw ma 30 minutes ci xew bi lañ ko concentré.
Rus naa, jaaxle naa. Vraiment affaire bi daf ma surprendre. Si yaay nag vraiment mer na trop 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 trop, ba tax na mu génne la kër gi. Dafa jaaxle, dafa jommi, parce que yaakaaru ko woon. Doomam bi nga xam ni daf ko soutenir pendant des années, bi papaam gaañoo ba tey mu nekk à tes côtés, di la dundal, di la sàng, di la mettre dans de très bonnes conditions.
C'est que père, yow yaa comprendre rek.
Yaakaar si yow que benn jour dina ñëw.
Ma ne ko ci père, xaritoo góor jigéen
taxawu la, iir la, maye la, àdduna sépp kontaan, yow nga siggi que décevoir ko. Mais nag yow ak Maxu tooñ ngeen ma de, parce que da ngeen ma boole ak sama rakk ji. Sama rakk ji nga xam ne moom rek laa am, daawul wax ba siggi xool ma. Tey bu lii amee mu ñëw ba taxaw ak man, les yeux dans les yeux, xool ma, ma xool ko, mu yuuxu ma si loo xam ne mësu ko def. C'est parce que yéen ñi yéen a tax. Mais bu ñu la génnee, moom bu la génnee nga xam ni xol bu tàng rek moo la génnee, parce que nag wex na doomam mais bañu ko. Bu la génnee fan nga waroon am xelu ñëw fii sa kër nijaay? Mais Yàlla baax na, comme que gis nañ la ci kër gi ngay toog. Mais li wér ba wër moom, Maxu moom waxtaan naa ak moom, li ma ko wax dégg na ko. Nee naa ko si kër gi ngay toog ba Yàlla may la sa bopp, bu boobaa ma maye leen yéen ñaar.
Lëg daaw rey maamam.
Situation bi nar naa gën a grave de, parce que diggante boobu man j'en suis sûr que ni diggante bu mu fi ëmbeeg yooyu, sûrement sëyu Dieynaba Tall bi dina am problème quoi, sûrement. Léegi est-ce que kon Dieynaba Maxu moom du jéem a cotiser waat Dieynaba Tall? Léegi ñu jéem a avancé fii. Sincèrement seen xew bi dafa yàgg quoi, mais te série bi yëpp mun naa ne tey xew bi lañ ko concentré wu bro. Mais ñoom dafa mel ni sax série bi ngi door a commencé nii de. I don't know bro.
I'm looking for some facts first.
Yeah, sincèrement dañoo concentré wu fii lu yàgg man ci séquence bi nii, ci seen événement bi bro. Yeah, sincèrement fii moom dañ fay perdre temps trop man. God damn. Sénégal daal mi ngi noonu rek. Sénégal adduna bi mun naa ne li fi nekk ñoom waa Sénégal yëguñu ko sax, sentiruñu ko sax. Léegi ma avancé lii
Mën nga xam ne Yeumbeul, c'est un village traditionnel qui date de près de 3 siècles.
Je te rappelle. Ok.
Ok, kon lii mooy premier matin bi quoi. Ma ne ko ci seen réception bi jeex na ba bii mooy premier jàkkaarloo bi. Ok.
Madame yi présidente moo lay féliciter.
D'accord.
Qu'est-ce qu'il y a?
Man dara.
Tiens-moi, regarde-moi. Qu'est-ce qui ne va pas?
Ça va.
Ok. Bu fekkee li passé keroog la, oublie ça. Situation la bu amoon. Fàtte naa ko. Mbëggeel moo tax ma sëy ak yow. Je savais que bi ma lay takk, il y aura énormément de problèmes. Déjà, sa ex jëkkër laa la boole pour ngeen fecc. Donc s'il y a quelqu'un qui a posé ce problème, qui est fautif, c'est moi.
Waaw yow ni nga yow comprendre de kii Maxu dafa bàyyi ay conséquences. Yow loolu nga xamul. Ne la ni nga kii Maxu ba mu wéeroo ci kawam noonu muy ree, jël loxoom teg ko nii ci loosu Maxu. Yow ni nga tu n'as rien compris. Ñun xëy na séquence Maxu rek la ñu gisee. You know what I'm saying? Ni nga bi di fàttaliku ñoom ñaar fu ñu jaar, mais sûrement moom moment boobu mi ngi doon fàttaliku ñoom ñaar tam lu ñu dund. Bul foog ni ko ñoom ñaar dañoo fecc noonu rek de, déedéet, nigga bi dafa am lu bàyyi. Bi bil ay wallaay taala laa de, nigga bi dafa am lu mu fa bàyyi, dafa am lu mu bàyyi ci bopp bi. Man j'en suis sûr.
Sa ex ak sama doom ay xarit lañ, seen diggante mën na fa jógee dootul dox. Man ak suma yaay, et cetera et cetera. Te pourtant loolu lépp sama poids mbëggeel moo ëpp loolu. Teewul dama ñëw sëy ak yow tout en me rassurant que mbëggeel bi may woote si man moo nekk si yow. Man mag laa. Je pense que sama maturité war na ma permettre ma dépasser détail yooyu.
Mais nigga mënoo bëgg koo xamante ne xolam mi ngi ci keneen, loolu mënta nekk. Yow sa mbëggeel rek, yow sa mbëggeel rek taxul sëy bi dox. You feel me? Chaque jour moo ko ne mën na toog ci biir néegu sëy bi, ah mën na toog ci biir néegu sëy bi, mën ngeen nekk yéen ñaar di sëy si jàmm, mën na la jural ay doom et tout. Mais lu mës a am surprise saa boo gisee lenn xew digganteem ak Maxu, ah parce que mbëggeel du fen de, mbëggeel du mës a fen.
Bëggeel du mës a fen ba fu ñuy mujjee. Maxu dafa am lu mu bàyyi ci bopp bi fu ñuy mujjee.
Ça, man je l'ai oublié. Souris ma chérie. Dundal.
Hey. Ah, sëñ sa bébé, yow woo liggéeyoo tey.
Li yàq li yow tamit.
Mais lii moo dàq nag.
Damay génn ni dama war a gisante léegi léegi Paco ak Maxu. Parce que li xew keroog ci mariage bi, il faut que ma régler ko une bonne fois pour toutes.
Waaw bébé, yow xanaa loolu waxuñu si woon ba pare.
Mais bébé, yow li xew keroog gis nga ni mel. Ñëw fekk sama jabaru papa ñëw di fecc ak moom, tey nga ñëw taxaw fii naan ma ay xaw ma lan ak lan ak lan. Yow bàyyi ma régler lii benn yoon mu jeex.
Kheucha, yow est-ce que tu t'entends parler? Yow yaa ngi dégg li ngay wax, est-ce que?
Ci lan?
Mais Maxu li mu def lan la? Def na ko ba pare, léegi lan la? C'est quoi le problème?
Ah, yow position bi nga ci am.
Parce que Maxu li mu def erreur la, te xam naa ko, xam nga ko. Moom si wàllu boppam bu toogee ak conscience am dina xam ne li mu def erreur bu mag la. Te xam naa bu doon tey lañ koy defaat du ko defaat. Yow sa wàllu bopp teg nga Maxu, yow ak Paco yëpp xëcc ngeen Maxu ngeen wax ak moom. Jenn ba taala gi nii jabaram la woon, yow xaritam nga, man magam laa. Maxu kon bu ñëwee ñun la ñëwal, mais bu nekkoon Jenn ba kese du ñëw. Kon situation bi dañ koy nangoo comprendre, xam ne erreur la, c'est tout. Léegi pourquoi nga bëgg nekk fi naan da ngay dem di creuser ay histoire?
Li ma bëgg nga xam ko mooy yenn erreur yi da nga koy régler une bonne fois pour toutes. Am na loo xamante ni man du ma ko accepter.
Yes, sincèrement nag ci benn côté, ah, je suis d'accord ak moom, ah, je suis d'accord ak moom parce que jour boobu noonu woon sax yoon ma def loolu quoi. Sincèrement du woon yoon muy jug di fecc. Déjà rek su fekkoonte ne man la du ma mës a ñëw ci événement bi, mais mënta ñàkk ñëw parce que ñoom ñaar ce sont des amis quoi, ñoom ñaar ay xarit lañu waaw. Mais sûrement su ñëwee ba ci biir xew bi naan ay xelam mi ngi dem ci jabaru jàmbur tamit, waaw, loolu moom bu doon man la su fekkoonte ne noonu lay demee gaañ saa waay jéem a toog sama kër quoi. Sincèrement nee naa jigéen saa waay bu xasee ba sëy génn ci sa xel, génn ci sa xel saa waay. Jigéen ñi ci àdduna bi bëri nañu. Lan moo nekk ci moom lu nekk ci yeneen jigéen ñi? Lan mooy problème bi? Man je m'en fous ci yéen ñaar lu ngeen dund ci ay mémoire. Lan mooy mémoire? Waaye yow jigéen boo xam te ne yow leer na ne beneen góor nga koy jëfandikoo, mais doo ci génn sa xel boobu nga am jàmm. Li fi nekk ci ay jigéen ci àdduna bi kenn daa xam nu ñu toll. Yow kooku lu mu xoola nu mu mel mel laax de, nu mu jongama, nu mu taaroo ak lu mu mënti bàyyi seen relation yéen ñaar. Dama ni lu ko gën a garaaw ngi ci yeneen jigéen laa la wax nii. Te loolu yow mënoo koo xam fii rek expérimenté woo ko. Lii rek moo la koy tax a fàtte. Mais soo fi nekkee yor sa esprit benn ñoom seen benn góor yaay may ma ñeex, nii rek lay demee chaque fois. Mais c'est que góor da ngay fàtte jigéen bi nga nekkaloon bu fekkente ne yéen ñaar nekkatu leen. Yéen ñaar ngeen tàggoo ba pare sa xel li ci ne, wala ngeen tàggoo ba pare nga naan da ngay jéem a yàq sëyam. Anchumi loolu mënu ma comprendre bro.
Mënuma laa xool ci bët. Xaw ma sax lu may toogee wax ak yow. Xoolal Idi sax, man xam naa ne bu ba léegi Idi daf ma ci mere. Su ma koy nuyu bakkan la may fay, duma sax faale. Te loolu yëpp vraiment man la, man maa ko def, waru moon a fecc ak moom. Waaye gis nga moom, soo gisee ma fecc ak moom, gis nga diggante boobu dara mënatu faa am. Man yow laa bëgg te man yow laa tànn pour sëyal la. Gis nga Maxu sama turandoo papa la, donc du coup actuellement moi je le vois comme un frère. Suur naa ko àdduna ak àllaaxira, li ma dund ak moom xam naa ko te li dara ump la ci. Dama bañoon nag teggi say wax.
Gis nga yi ngay wax ni yëpp jarul wax.
Non, jar na ko, taxawal.
Jarul ko, non, xam nga lan la. Da nga koy expliquer koo xamante ni comprendre la.
Waaw, may ma ma wax la rek, may ma rek ma wax la. Man ah dama nu bañ a teggi say wax moo tax bi nga nee ma feccal ak moom ma accordé ko danse bi, mais j'ai hésité. Waaye su ma xamoon ne nag lii yëpp nag lay jur du ma ko def parce que man bëgguma indi problème. Maa la tànn ci ñëpp ba seppi la ba sëyal la, kon xam nga ne bëgg naa la.
Loolu rek doy na.
Kooku doyeetuma ko sa tegukaay tànk.
Déglu ma, lii nga wax nii rek doy na ma sëkk. Lenn nag dama la koy baaxee, yow mën nga ma yeb bu la neexee, mais uy ma bul permettre keneen mu jaare si yow pour yeb ma, loolu kese la. Rassure-toi, yaa ngi nii nice ba pare xool sa greffage bi comme ça.
Sama gars yi jéem avant séquence Jéem avant séquence.
Kay, viens, viens, approche.
Te lii mu def dootu ko defati. Man du ma xeex ak moom, du ma xuloo ak moom, mais dinaa ko wax lu muy dégg. Y a de ces choses, ça se fait pas.
Ok, léegi yow Kheucha, xool naa ba xool, mais yow dafa mel ni problème yi am yëpp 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 yow bàyyi woo ci xel te gisoo problème yi am yëpp. Yow Kheucha, avant nga may takk lu am coow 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 lu nekk ñu daj ko suñu relation man ak yow 3 ans mënuñu fexe ba sëy, ñu sëy tey gis nga problème bi si am. Paa yaa ngi di indi ay problème, ay jàkka, ay lu kenn xamul, ku nekk di coow maire yi, yow gisoo loolu. Acca kon vas-y, nañ xuloo na neex, man maa ngi dem.
Waaw, kay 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 kay, foo jëm yow tamit nag? Luy def nii?
Non non non, bu wax looy def nii.
Waaw, non. Non,
Yow problème yi fi am yëpp, yi fi am yëpp, yow xanaa kon problème yi dalaa neex yow.
Waaw, déglul rek.
Ñu ngi doog a sëy mais dafa teel.
Waaw, déglul.
Teel na.
Déglul, man pour man lii bu ma ko lijjantee pour yow la.
Pour man su ma nee damay wax ak Maxu daf lay neex, mais yow xam nga ne lu la neexul du ma ci nekk. Man xët dama bëri xët-xët nii rek, mais man am na yoo xamante ni man boo ko bëggul bëgguma ko de, dama lay teel a wax. Bëggoo ma dem ci Maxu.
Déedéet.
Fan laa jëmati? Man duñ ma sax jot, dama leen di bloqué nii, wala boo bëggee ma def sama téléphone ne pas déranger.
Moo gën si yow de, problème baaxul bébé. Ñun ñu ngi doog a sëy nag bébé nag, loo doo ñëw ñu kii suñu mariage bi sax tuuti ah.
Sama gars yi ñoo ma séquence bi dem déglu bi ba xam fi.
Yaay, sama xol bi jeex tàkk. Ba Fatim Thiam, yéen lii nan ngeen ko mëne?
Sa Njaay mi.
Sa Njaay osé ta réew.
Ah, man de damaa jommi yow kii bàjjen. Wóor na Yàlla mujj gi xool kumbataal bëggatuma dara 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 ca xew ba. Yàkkamti woon naa mu tas rek ba ma gàddu samay bagage daw dem sama yoon.
Mais baa doola la.
Issa Njaay mii man tiit naa.
Waaw, baax na.
Ah, yéen a ngi door a dégg.
Tey na ba taal mii wallaay.
Sophie.
Yéen a ngi door a dégg.
Look, I know you're behind on gifts, but luckily there's Walmart Express delivery.
Yeah. J'en suis sûr que ni seen ñaari doom yooyu ngeen fa dugal. Oh boy, elles vont vraiment souffrir dans cette maison, bro. Elles vont vraiment souffrir dans cette maison. Waaw, mi ngi on sama gars Choumi TV di leen nuyu tamit yéen ñëpp ñi seetaan vidéo bi yëpp. Choumi mi ngi leen di bëggee. Jéem a avancé bi.
Ay, tiit naa ci ndax nag loo gis mu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga.
Baax na.
Te fii toog naa fi wax naa te su ma xamoon ne wax dëgg Yàlla Isa mii nii la mel du ma xëcc ku jëy na ba dem de. Sëy bi wax dëgg Yàlla dox naa ci lu nekk pour mu am, waaye su ma xamoon ne booba kii nii la mel de, man de fi mu nekk nii ah.
Xam nga lu seen problème yéen, da ngeen def ba pare di rëccu. Xale boo koy may da ngay xam fi muy dugg, xam fi muy génn, waaye jàpp xale yi asaanoo leen tasaare leen nii.
Bu dul dara.
Yaay, j'espère que defal nga sam papa ndékki ba pare nag soog a ñëw.
Waaw, defaral naa ko ndékki, waaye xam nga moom booy génn du kontaan.
Waaw, mais nag yaay nag, est-ce que nag jotul nag nga wéer armes yi nag? Guerre bi nag doy na nag. Yaay, sam papa jëf jëm jëf déem ko def dañ ko war a décorer de. Man de sam papa lu ma ko mere woon yaay baal naa ko ko. Yaay, sam papa ni muy sigilee démb.
Waaye yëngal na démb moom wax dëgg Yàlla. Ah, loolu da koo mën nag, yëfam la.
Sam papa lu mu ñu dese nag.
Ah, waaye juma xaritam la nag.
Waaye nag yaay nañ ko baal nag, jéggal ko te Yàlla tax. Doy na nag.
Bàyyi ma rek, daa am ay problème ndaw yu may réparé. Loolu man la ak moom. Moo tax du yombee noonu. Yow bàyyi rek mu sedd.
Yaay kañ ngay pare?
Pare.
Booy diggante góor ak jabar de, diggante jëkkër ak jabar ak lu coow li bari bari bari. Lu coow li bari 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 on def moom benn affaire bu tuuti
Man nag sama yaay mii.
Yow bàyyi ma daba. Daba man loolu indiwu ma fi sa waxi papa. Daba xamul ma fi indi. Sama bëti biig yaa ngi nii. Nelaw ma ba bër sax.
Lan?
Daba xew mee la fa xew. Gis nga ko.
Yaay damaa waaru.
Daba Issa Ndiaye mii bonam gi da ko indi ba ci géew gi.
Ah!
Dafa nga ne ni mu toroxalee ñoom Ami Mbay mii, toroxal njëkk yi, toroxal gore yi. Man ndokk Yàlla bi nga ma defee siiñ rek ba kon li ñu yor génnewuñ ko.
Dangaa sàngu rek waaye nelawoo nag. Waaye ñu suñuy teraanga buñ ko génne woon fan lañ jëm? Est-ce que xam nga ni Issa Ndiaye mii wooteem bi yëpp woote kale ma toroxal leen la, te buñ ko mayoon tuuti rek mu yàqu ñu ba ñu yàqu.
Bàyyi ma jël sama matukaay ci moom ndax juma mii jot na ma jóg ci moom, ndax duma jël xale bi bàyyi koog moom mu koy def comme nokko su daxin. Téye xale bi di ko tuccu tëccee xalaatuma ko.
Yow kay bul sax sonn.
Juma xale bee juma xamul dara ñu teg ko ci diggante kooba bii ah.
Léegi ñu jéem a avancé fi, jéem a xool fii li fi xew fii.
Yaay.
Drapeau bi. Waaw, Marie Fall nee na ma ñoo jël pian ñun ñeeño yi.
Waaw, ñoo ko jël moom.
Géwël yi ñoo toog. Géer yi réer. Yow la nag. Ngay mel ne Pedri si biir di séddale. Sama nijaay moom damay dem ba foofu décorer ko. Ba tal nag tey laa nangu ne yow sama mag nga. Tey laa nangu ne yaa tax capitaine famille bi. Ami Mbay ñu koy toroxal. Nga jël ko boot ko. Xamme woo géwël lam gi ñeeño la. E kontaan naa ci yow de. Tey nag moom dama lay décorer. Liñ naan maga nga raq nga mbay wayal magam. Tey raq mooy décorer magam. Bu ma yërëm. Xam nga lu ma lay taq la? Jaaro congolong.
Congolong bi muy takk fii.
Congolong en or. Dem ak yow cravache d'or. Mérité nga ko. Ki mérite tout aura tout. Xam nga nag fa ma daan.
Seen futilité yi lii moo tax yéen du ngeen mës a jubóo quoi.
Ceebu jën bi sax bu weex bañ taw la tëggal tëggal.
Mais lii rek moo gën a waral yéen du ngeen mës a jubóo ci biir film bi, parce que yéen ñëpp a gëm affaire caste quoi, yéen ñëpp a gëm affaire xeet. C'est que yéen lii mooy seen problème bro. Yéen su fekkente ne da ngeen bëgg a régler situation bi, il faut ngeen changer seen genre mentalité ngeen yor man. Yéen ngeen da ngeen bëgg changer situation ba pare bëggoo leen changer seen xel yi bro. Sincèrement, c'est vraiment étrange, vraiment étrange.
Danaa fa bëri tànk de.
Foo bëri tànk?
Kër gee. Fii nag sonaluma la fii, gis nga ko. Parce que mën nga sa kër, Te magum jëmm nga doo xale. Waaye juma xamul dara, maa ko yar. Duma ko bàyyee xale bi mu di ko wal, xalaatuma ko sax.
Yaa sa kër goro boo fi bare tànk ñu yëpp la de.
Allez, sama gars yi, ñu avancé séquence bi. Sincèrement, tey moom seen série bi dafa bëri ay séquences yoo xamante ne ci man boog ci man daf ñuy perdre loo suñu temps.
Gànna ndaw.
Sincèrement, bro.
Tubaarkàlla, macha Allah, dëbb nga dëkk bi démb. Kenn du mel ni yow. Balaa jéeg a xewaat ci réew mi da lay ñaan permission. Da nga koo def ñetti néeg ñaari pantre. Da nga leen a wan nag ni nga leen mëne.
Loolu lay dëgg.
Da nga leen a wan ni yaa leen mën ci juddu, mën leen ci deret.
Mooy dëgg.
Xam nga lu ma rey? Bi nga nee géwal bi may naa la 3 millions.
Yooyu lay def.
Ay lay la laa dama jooy man nga sagal. Isa kuy xewati na la laaj permission nga may ko ko.
Dégg naa dëgg.
Ay lay la laa.
Isa yaa leen mën, yaa leen ëpp doole.
Dëgg la.
Isa yaa am jom, yaa mën bés. Yaa mën sa kër nday, yaa mën sa kër baay.
Maa la ko wax.
Te wane nga ko démb ca làng ga. Ko bokkal jamono bàyyi na la xel.
Ñi duma seen morom.
Waaw, wan nga leen ko de.
Bàjjen tooñ nga fi. Kuy xewati dina la tàggu de.
Sa bàjjen noonu rek lay def.
Ii bàjjen dóor nga leen.
Bés buñ lay làngal dina metti. Xanaa xamoo ne lii du dara, defaguma dara. Yow lay nekk. Buñ lay takk.
Bàjjen. Loolu du yomb.
Bàjjen.
Ah.
Bëgg ñibbi.
Foo jëm yow tamit?
Bàjjen damaa feebar. Ba pare.
Laa xëy la laa waa jaa ngi taw bi njëkk a juddu njëkk a baax.
Nee naa ko taw bu tawee.
Maa la ko wax.
Ça va bien?
Yaa lakk réew mi. Yaa ko toj, yaa xew.
Maa la wax.
Balaa kenn xewati ci réew mi ñaan la permission.
Loolu leer na.
Issa.
Cim.
Ah, kii sama mag.
Comment vas-tu, Issa?
Noo def?
Naka mu?
Yaa ngi si jàmm.
Gis naa sa xew bi.
Macha Allah, yow kuy xewati dana la taal.
Gis
Man de gisaguma sama wàll.
Danañu may.
Dina ñëw.
Nitu valeur la.
Waaw, loolu
ah fii nii lay mel.
Dina yaay. Mais bu nañ gisante. Léegi yow apparemment da nga feebar.
God damn, man gars yi jaaxal nañ ma quoi. Déggal mère bi rek. Déggal mère bi rek. Lu mu gaaw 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 mi ngi jéem wax soxlaam, bro.
Mais dañ ko waxtaan.
Waxa.
Yaay, li nga def noo ko mën?
Ci lan?
Yaay, naka la Ami Mbaye mën a ñëwee ci xew bi indaale ay teraangam àndoo ak gàngooram, yaay nga rabaissé ko comme un rien.
Maa tey.
Maa tey.
Maa tey, looloo tax nga déranger ma nii, maa tey.
Tanta, yaa ngi fi. Yaram ñëpp a nagam. Ñëpp a nagam, maa ngi mënuma lekk dara.
Jaaxle rek Bassine, sama bëti bi yaa ngi nii. Xaw ma gàcce.
Kan?
Man gàcce day bàyyi borom topp ma. Issa Ndiaye toroxal bi mu toroxal démb. Issa Ndiaye dina xam ne maak moom ci digg dëkk bii.
Tante, Issa Ndiaye mi ñàkk na kersa ni duus. Man musuma xam ni Issa nii la.
Yéen vous n'avez rien compris. Yéen seen combat mi ngi door a commencé.
Ah.
Mais waxtaan ak yow.
Waxtaan ak kat?
Mais yëgoo.
Mujj. Yow yaakaar nga kër Fodé Mbaye boobu kër jóge fa di ñëw fii, yow yaakaar nga loolu? Te wér nga. Maa tey maa ko noq def ba xam loo ci mën na mujj tey bu ma ci waxateeg yow.
C'est grave ça.
Grave.
Mais
Eh eh. Grand, grand, yow lan moo tax nga ñàkk fayda, grand frère?
Ba ma fontoon nag.
Non, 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 c'est non, sérieux, da nga ñàkk jom.
Lan mooy ñàkk jom, ñàkk fayda?
Grand frère, ay affaire bi njëkkee ngay toppatoo quoi yow. Loolu affaire gel la quoi, affaire jigéen la quoi. Elle a parfaitement raison. Tey moom laa àndal. Gis nga góor da ngay lijjantee fi góor. Yow da ngaa takk jabar. Affaire bi day neex. War naa mën a ne. Parce que xamoo ëllëg saa yoo ci nekkee kon nay neex. Dem leen ci néeg bi, mën nga fa toog di la xaar. Gannaaw ngay lijjanti ay njëkki, soo demee nga lettu ko ay bar mu lit la ay tuuf, ngeen lettante kafreetaan fa la ñu toll. Ngay lijjanti ay Isaac ay Ami Mbay. Franchement grand, bàyyi ma lijjanti li may lijjanti fii man.
Man ma dem lettante.
Ah, demal lijjanti, demal lijjanti ay njëkkee. Affaire ñàkk fayda yooyu ay njëkk.
Ci yéen moom
Yow daal bu la kenn roy ay waxi njëkkee, li nga war a def def nga ko. Toj nga dëkk bi, njëkkee li kii ko moom benn njëkkee fi am. Bu la kenn perturbé ci ay wax.
Loolooy dëgg, dégg naa dëgg de.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Mon cœur.
Idi, yow dama feebar, yóbbu ma ma ñibbi.
Xamuloo ni c'est normal, y a trop de
Non, eh eh eh, bul dem nag.
Ah voilà, may ma ma am lu ma réglé rek, après ñu lijjanti lu yaay booy. Xew bi jeex na, elle a parfaitement raison.
Jeexagul.
Si jeex na, ñii dañoo war a ñibbi, géwël yi.
Xew bi def na.
Xew démb ba léegi. Barki démb lu fi ñun ñu commencé nekk ba léegi, c'est trop.
Doo ko tàmbali nag yow tamit nag Idi. Ah, yow it.
Bon.
Ah.
Ci suuf a ngi fees.
Yow sunu mère géwël yi, sunu mère géwël yi bëgguñ dem léegi de. Yi ma gis ni ba léegi dañoo bëgg encaisser, bro. Ma ni ko ci léegi dañu bëgg encaisser. Man yow su ma juumalee démb rek may na leen 3 millions. Man Sénégal ba laa mos a gis sax géwël bu dem ci xew ñu koy may 3 millions. Yow démb 3 millions leen la may. Ah, sincèrement, bu dee nag am nga xel tamit, xanaa nag di nga génn kër jàmbur nga ñibbi sax.
Bëgg na déj toog ci biir këru jàmbur ba léegi.
Ci digg bi man sama néeg 57 meeru griot laa fa fekk. Kii naan ay surumle na la jolle, kii naan ay baara mbay bur ak bër, naan ay Isa yaay Balla Gaye ak at yi dafa néew doole. Say at néewul déjà, dañ lay dóor. Bàjjan chéri mukke ca Amerika, ban solo la am? Xam nga luy dëgg? Jóg leen ngeen génn kër gi, ngeen ñibbi yéen ñëpp seen kër. Ñu nekk ci kaw dinañ ñibbi, ñu nekk fi.
C'est que man nag dama xawoon ne ci benn côté quoi, you know what I'm saying? Sincèrement, dama xawoon ne ci benn côté quoi. Li ñuy wax faiblesse, faiblesse moom nekkul ci moom. You know what I'm saying? Dafa bëri Sénégal ay nit yoo xamante ni dañuy dund sax leen metti diggante yenn doomu aadama yi, dañuy nekk di ko maslaa quoi. Mais moom c'est un gars boo xamante ni li may seetlu ci moom ci ay séries yu bëri, dafa am benn caractère bu, you know what I'm saying, benn caractère bu strict sax. Waaw, moom lépp lu mu la bëgg wax ci digg bi lay jaar wax la ko.
Ba léegi hôtel laay fanaan. Te am sama néeg fii ci kër gi.
Mën nga koo fay, mën naa koo fay, génnal, bàyyi leen.
Non, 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 ñoom ñooy génn. Ñoom ñooy génn. Di ngeen génn kër gi. Vous allez sortir de la maison.
Aytuma luqi.
Eh, ci biir ñibbi.
Maye woo sama maye.
Dañuy génn ah. Dañuy génn ah ñoom.
Kenn ñaanu la.
Mën a torop.
Kenn ñaanu la.
Yow noppi.
Déggal ma meeru géwél bu ñëw lam ji, nee na ko yow da nga am loo maye, kenn ñaanu la. Oh boy, god damn it. Sénégal, Sénégal man yi ngeen gëm ni yii c'est des futilités boy. Sincèrement, te man tamit dafa am benn affaire bu ma seetlu quoi. Booy soo leen seetlu ñi fa ëpp xaalis dëgg duñ mës a génne seen xaalis def yi nii. Suñ jëlee l'exemple de Sadio Mané, Sadio Mané rek mooy sama exemple quoi, moom rek laa jël comme exemple. Mais Sénégal sooy lim ñi fa ëpp alal, Sadio Mané bu dul deuxième personne du troisième personne bro. Mais mosoo leen dox ba gis Sadio Mané génne 1000 francs, 1000 francs naan mi ngi koy maye. Te pourtant moo dàq social Sénégal. Nit kuy social ba social fi nga juddoo, ci même village bi nga juddoo. Depuis mu nekk Liverpool, contrat mi suñu Liverpool yëpp, su ma juumul def na Liverpool 3 ans xaw ma 4 ans. Mais li fa Sadio Mané nekk yëpp saa waay, chaque weer dafay social biir Bambali. Chaque weer kër gu nekk dañ fay dugal xaay, dugal fa ay dund. Durant 4 ans xaw ma 5 ans ci carrière am. Mais kooku kan moo ko dàq social? Bu ñu génnee foofu lu muy jënd ci ay ordonnance ci dimbali ay doomu aadama, kenn xamul mu toll, mais nit mësu koo xam, nit mënu koo gis. Mais li ma ci jaaxal mooy Sénégal, ñi nga xamante ne lekkuñu naanuñu, seen nelaw doyul, ñoom rek ñooy bëgg di wane wu quoi. Lu ñuy bëgg def dañ koy bëgg wane quoi, su ñuy mayee dañ koy wane, bu ñuy sarxa sax koy wane. Lii moo ma jaaxal bro.
Sortir ah. Da ngeen di ñibbi.
Yow demal, kenn ñaanu la. Kenn ñaanu la.
Affaire bi géwël yi moo amul sens ay.
Yow boo xewlee kenn du ñëw.
Boo xewlee sa yaay laay foog romb ci suuf mu naan ay bàyyi yaay ana masat lu si yoon ci masat.
Ku la tooñ jàppal sa ñàmbur, ku la ñaawal jàppal sa ñàmbur. Ibu li mu war a def la def, yaay rakkam may na la cër. Jarul mer. Baasi defaral ko mu lekk.
Xaaral ma may la nga.
Borom jom la. Nu muy def ba du jaaxle ci kanam nga gorom yee mu ko toroxal.
Wadd na.
Isa Njaay deful kenn lii, man la ko def.
Mais ami.
Man mii mbay.
Day paase.
Bu la dara naqari.
Day paase.
Bàjjan. Antaan Ajara.
Atan Ajara kay, Ajara ku ne xam na ne xajul ci gàcce, ñibbi na ca fajar, mbuuba ko moom mu ñibbi ca fajar.
Ñibbi na de moom de.
Ñibbi na ca fajar.
Wax mu ne fii.
Nelawul démb, démb dalaa fanaanee xalaat ba ci àgg mun ma teemaa dem kër ami ci guddi gi, man ko jaru ko da.
Mbaadu mer bi dafa yóbbaale xaalis bi. Oh non, comme yéen Sénégal da ngeen di jéem a dof doflu rek dem leen rek. Mi nii moom laa doon wax léegi, dañu ci bëri ñoom dañuy leb sa xaalis. Billaay wallaay taalaay, am na ci ñoo xamante ne dañuy dem ci banque yi jël fa ay prêt, lépp rek pour jéem a defante. Xew bi jeexee nag mi ngi noonu, dañuy dund ay problème.
Problème rek.
Doy na.
Dem na ca fajar.
Dafa kii, dafa yóbbaale enveloppe yi.
Enveloppe benn am.
Yiñ ko joxoon fale ci kii bi. Moom moo nangu xaalis bi de démb.
Xaalis ba nga yor. Waa ami, ñun ñuy wax ci gàtt gi ñu diw démb. Sangee ñu ko ba jaruñu dara foofu. Ngay wax waxi xaalis, ñu dañoo tal xaalis.
Da kaa yóbbu wala mujj nga kaa récupéré?
Récupéré naa ko, lan la?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Simi naa la sàpp.
Mais xaw nelaw ma.
Doo nelaw, nooy nelaw? Yaa yey as gor.
Kañ moom kenn nelaw.
Du nelaw. Nooy nelawe? Man mi sax nelawuma.
Ah, kenn nelaw.
Kenn daa nelaw.
Ndax xalaat enveloppe bi.
Mujjee.
Léegi li ma bëgg mooy nga génne enveloppe bi, 5 millions yi ma si am ngeen delloo ma ko. Ndax xamulee lan laa si daj ba yegg si fii. Lañ leen mooy li ñu kii, li ñu dolli.
Njukkeel.
Joxeel njukkeel bi.
Waaw.
Ñu seddoo ko fii. Ah, Ajara sax jarul ñu koy jox comme dem na ba pare.
Yow saa waay, su ngeen amee fulla, sincèrement tey moom laa àndal quoi. Su ngeen amee fulla booy, génne leen xaalis boobu ngeen lekk ko. C'est que yéen a war a nekk nit, seen futilité yi jëmul fenn.
Leen xaalis boobu noonu, mère Issa Ndiaye jël plus de 30 millions xëpp leen ko pour delloo leen xaalis bi. Ngeen naan ay da ngeen di jël xaalis bi di def lu rafet. Ama ni jël leen seen xaalis ngeen séddoo ko.
Ñu xaaj ko mu mën a.
Sincèrement, je suis d'accord ak moom. Ah, ngeen nekk fii di dund seen affaire dof dof lii, bro. Ay gars, yéen da ngeen bëgg ay futilité, bro. Sincèrement, c'est des futilités, bro. Sincèrement, c'est des futilités. Lii jëmul fenn. You feel me? Lii rek mooy problème bi quoi. Su seen xew yi amee, nga gis dañuy def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Man la saawaay, lii ba jëm kër, lii mënul développer benn dëkk. Amul benn dëkk bu développé ci àdduna bi lii développé ko. Il faut ngeen bàyyi seen mentalité ngeen yor nii. Ñun ñëpp xam nañu Sénégal, c'est un pays boo xamante ne ñi fay souffrir moo ëpp ñi fay dund bànneex. Nit ñi ñi ngi ci ay problème, mais comment ça fait dëkk boo xamante ni nit ñi ñi ngi seen ay ñi nit ñi ñi ngi dund ay problème 24 heures sur 24, nit ñi xew la xew jël ay millions xëpp ko ci quoi? Laa mënul comprendre. Wala nga gis un Sénégalais bu dem jàkkaarloo benn woykat, tiim ko baatare ay 10 millions ba ay 5 millions. Or que soo duggee ci biir hôpitaux yi, nit ñi ñi ngi am ay problème faju, nit ñi mënuñu jënd sa ordonnance bu 50 000. Mais ku ci nekk si yéen bëgg wanewu, ku ci nekk si yéen bëgg defante nii laa toll, te yoru leen, wéroo leen, boo leen tiddi dee. Sincèrement, bu ngeen amee fulla de, xaalis boobu di ngeen ko séddoo quoi. Su ngeen amee fulla, di ngeen ko séddoo. Waaw, mi ngi on sama gars yi, Choumi TV daal lii rek laa indi woon. Mais tey nag seen série bi moom dafa bëri ay séquences yu inutile quoi. Sincèrement, dafa bëri ay séquences yu inutile de trop. Waaw, mi on sama gars yi, lii daal laa indi woon tey, ñëw pour partager ko ak yéen. Film bi Choumi TV di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi, nee leen sama gars yi, Choumi TV lii laay def. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, ci film bi Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page nga zone bu abonné bi. Waaw, Choumi TV day waxtaanee série Even Prod, série Xaaliso ak série Bété Bété jour yi muy génn. Waaw, mi non sama gars yi, sûrement di leen jox rendez-vous kañ sax, ñu ngi ci mercredi, di leen jox rendez-vous ay mercredi, jeudi, vendredi, sûrement suba. Yeah, Choumi di leen jox rendez-vous demee jeudi incha Allah ci série Xaaliso, you know what I'm saying, ay côté 21h30 yooyu noonu rek Sénégal. Waaw, mi noonu sama gars yi, yéen ñëpp Choumi mi ngi leen di bëggee. Choumi di leen rappeler tamit bu doon j'aime bi dañ sama gars yi, bu leen ko fàtte bés. Waaw, sincèrement quoi, di leen remercier encore une fois.